أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ñi teew fii, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam tamit, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo boobu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di murid, di ñaan mbooleem naal yi nga xam ni naal na ko ngir liggéeyal ko maam ju baax ji, Yàlla na ko suñ boroom dooleel ba mottali ko. Di toftal ci nuyoo boobu suñu sëriñ, suñu kilifa, di jawriñu bërëb bi muy Sëriñ Abdul Ahad Buso, di ñaan suñu boroom kàttanal ko, dimbali ko ba tool bii mu fas yéenee liggéeyal Yàlla tamit toolub xam-xam, ba lépp lum ci bëgg mu mottali ko. Ginnaaw nuyoo yooyu nag, tey dañoo ñëwoon ngir fàttalante thème bu amam solo te mooy iman ak ay màndargaam ak yan njariñ la nit ki mën a jëlee bu ko amee. Bari luy xew nag ci jamono ji, iman waral ko. Incha allah leer ci kii bi dana defoon nañ ci benn xamle ko njëkk ñuy dugg ci thème bi. Iman buñ ko waxee ci luxa mooy nit ku dëgg, waaye bu ko diine nag waxee mooy nit ki gëm Yàlla, di ko tudd ci liyam, boole koog di ko jëfe. Ay arkaanam mu ngi doon 6, te mooy gëm Yàlla ak yonenteem, ak gëm malaakaam, gëm téeréem, gëm bisu penc, gëm dogal, moo xam lu baax la wala lu mën a doon, lu Yàlla dogal ci yow rek nga koy gërëm lu. Ay màndargaam nag bi ci njëkk mooy boo xasee ba tudd seede yi, lépp li Yàlla digal ci yow tam warlu ko ci yow nga jëfe ko, fam la ca yamloo nga yamlu nga yam ca. Baneen ba ca topp it mooy nit ki buy dellu baa muy ñaan lu mu mën a doon, mu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñaanam googu nag bu mu ci teg ni su ma amul rek déet damay bàyyi, déedéet, ndax boobaa dañ naan kii kat ak imaanam des na. Ndax defe naa ni sëñ bi daraan wax naan yow Yàlla su ma la ñaanee boo ma joxee ma sant, waaye soo ma xañee it gërëm loo ko tamuñ. Dem na bay wax naan manuka afdalu min al ixsaani min malakin aw jinnin wa insaani. Daani ko ma ñaan la nga xañ ma moo ma gënal ay rafet-rafet yu bàyyikoo ci malaaka ba doomu aadama ba jinne. Am banaan ko ma ñaan la nga xañ ma day mel ni danga maa jox luy far samay ayib ak samay njuumte. Li kaw ni manuka huwa al ataaya li maxwihi al uyuba wal xataaya. Beneen bi ci topp it mooy nit ki ngir mu am gëm Yàlla gu wér faaw dafay wakiilu ci Yàlla. Lu Yàlla dogal ci moom rek mu doyloo ko, lum ko xañit mu gërëm loo ko te muñ ko. Beneen bi ci topp it mooy bu borom bi subhaanahu wa taala wàccee ay natt ci moom mu gërëm loo lii suñu borom def ci moom, waaye bu mu def ni maa ngi jaamu Yàlla rek gëm naa ko, dara wàcc na ci sama kaw rek dama war a deltu ginnaaw, déedéet. Ndax suñu borom mi ngi misaal am na ñoo xam ni wa min annaasi man yacbudu Allaha ala xarfin fa in asaabahu xayrun itma'inna bi wa in asaabahu fitnatun inqalaba. Am na ci ñoo xam ni dañuy jaamu Yàlla fii yëg nu ngi nekk ci jàmm rek dañuy continuer, waaye bis bu leen dara dalee rek ne daal di deltu ginnaaw. Kon ki am imaan dëgg loolu moom du ko def, ndax boo muñee muñ googu ngay muñ ak yiiw lay doon ci yow. Moom am na xadis bu yonente bi di wax naan yéem naa ci mbirum jullit, ndax dafa am loo xam ni moom rek moo ko am, keneen ku du moo amu ko. Muy bu ko dara dalee mu daal di bu ko amee lu ko neex mu daal di sant, mu doon yiw ci moom, waaye bu amee it lu wàcc ci kawam ab dogal mu muñ ko, mu doon yiw ci moom. Bokk na ci it màndarga ni nit ki xamee ba ak gëm Yàlla wér na mooy muy ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ci lislaam, muy ànd ak ñoom ci jikko ji rafet, di maslaa ak ñoom. Ndax am na xadis bu yonente bu wax ni ki gën a matle ak ngëm Yàlla ci yéen nit ñi mooy ki gën a rafet la ak jikko. Am na baneen bu mu wax ni nit ki ak gëm Yàlla du nangu, du wér mukk ndere ni lim bëggal boppam bëggalu ko ay mbokkam. Am baneen xadis bi mu wax ni nit ki am na ñett yoo xam ne bu nekkee ci moom rek cofkaak gëm Yàlla mu ngi ci moom.
Te mooy mu bëgg Yàlla akub yonenteem ba mu gënal ko leneen lu dul moom. Buy bëgg nit it, bëgg ko ngir Yàlla rekk te Yàlla tax, waaye bañ a dellu ci ak kefeer comme nim bañee nu sànni ko ci ak sawara. Ba pare it ngay ànd ak nit ñi di maslaa ak ñoom, tey ànd ak ñoom ci ak dëgg, ndax mu ngi wax ci Alquran naan: yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla te ragal ko, na ngeen di ànd ak ñu dëggu ñi. Beneen bi ci topp, nit ki bu gëmee Yàlla, ni ñu xamee ba xam ak ngëm Yàlla am wér na, saay suy wax la muy wax yiw lay doon, lu baax lay doon. Du wax luy dëngale ay nit, du wax luy yàqub diggante, du wax dara lu dul loo xam ni saay buy wax daan la muy wax ak yiw lay doon ci ñëpp. Te moom la yonente bi doon xam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, képp koo xam ni gëm nga Yàlla ak bisu penc, booy wax na nga wax ab yiw baa nga noppi. Nu mel boo ñëwee ci ay njariñam nag, bi ci njëkk mooy nit ki bu amee ak gëm Yàlla gu wér dafay am ak ginniko, dafay am ak ginniko. Moom la Yàlla di wax: wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Waaye am faneen foo xam fa la gën a leeralee sax, muy allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila nuur. Mooy ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla, Yàlla daf leen génne ci ak lëndëm daal leen tàbbal ci ak leer. Bu doon koo xam ni daa dugg ci lislaam di def yenn ay ndëngate, daf ko ciy génne mu nekk ci leer di ko topp te du ko moyati ba faaw. Beneen bi ci topp it mooy nit ki bu ragalee Yàlla am imaan dëgg mu nekk ci biiram, si boroom moo koy aaral boppam lépp loo xam ne ay pexe la ba yu ñu sib la du wàcce ci kawam. Te mooy lam waxoon saxaaba yi ba ñuy dem di xare ji: inna Allaha yudafiu an alladina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur. Nit ki it bu ragalee Yàlla dëggi-dëggi ragal, ay mbiram lépp borom bi subhaanahu wa taala daf koy yombal. Lépp lu muy dugg suñ borom dog ciy defal ak jàppandal, day yomb lool. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Beneen bi ci toppit mooy nit ki bu xasee ragal Yàlla ba mu nekk ci moom dëgg-dëgg ragal, dafay dund dund gu tey, ndax ndëngte yi tax nit ki muy jaar fenn nuy xool naan mu nga ne moo ma defoon nangam, yooyu yëpp du ci tàbbi. Du sàcc, du def dara, du agressé, du def dara, waaye buy dund dund gu teey, ndax dafay wakiilu ci Yàlla ba Yàlla doy ko sëkk. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Beneen bi ci topp it mooy nit ki bu gëmee Yàlla, gëm Yàlla gu wér mu nekk ci biir ab xolam, suñ boroom daf koy fayee ak fawz ak rida, te mooy lim na digoon saxaabaam yi, te mooy waada allahu almuminina walmuminat jannatin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa masakina tayibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alazim. Kon xam naa loolu lañ jotoon a bind, indi woon ko ngir fàttalante ko ak yéen. Nii ñaan Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ni dañuy def seeni jëf ba pare ñëw suñ boroom def ko mu doon loo xam ni ab pënd rek lay doon nu tasaare ko, ndax ñooñu seeni jëf da dul ànd ak imaan, du ànd ak ixlaas. Ñuy ñaan Yàlla suñ boroom musal ni ci loolu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi seede ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax ci baatu assalaam, di leen ndokkeel bu baax tamit ci bis bu màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk, di bisu aljumaa, ak weer bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, bokk ci weer yu màgg yi, ak waxtu bu màgg bi nekk di waxtu julli, julli goo xam ne suñu borom azza wa jalla moo ko digle. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a ragal Yàlla suñu borom bu baax a baax, sàmmonteeg ay ndigalam ak ay tereem. Di leen dénk ñu gën di ko sant bu baax ci ay xéewalam yi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi koy xéewale ci ñun, mu ay xéewal yu feeñ ak yoo xam ne dafa nëbbatu. Bokk na ci xéewal Yàlla yi nga xam ne ñi ngi koy gis bis bu Yàlla sàkk te war di ko yëg guddi ak bëccëg, li mu tuddi ixtilaafu layli wan nahaar.
Wa min ayatihi al-laylu wan-nahaar. Xam ngeen ne guddi ku ne gis ne jëriñoo bi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy jëriñoo bu waxtu guddi jotee, ci dal gim ciy am ak noflaay bi nga xam ne dana ko ci yëg ak sutura bi mu àndal. Wa ja'alna al-layla libaasa. Bëccëg tamit nga gis bu jotee suñu borom defal la ndimbal nga mën a dem faggu ji ngëneelu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mu leer naññ tamit ci yow nga gis fi ngay jaar. Loolu bokk na ci xéewali Yàlla yi feeñ te daf ko tudd ci alquranul karim. Bokk na ci it ash-shams, te mooy jant bi ñu gis bis bu set, nga xam ne jaamu suñu borom la ci waxtu nekk muy wóyee ndigalul Yàlla, ci fenki ci waxtu wi, di so ci waxtu wi. Suñu borom tàggatal ñu ko, nga xam ne taxawaayu jant bi ci àdduna si ku ko doon wax mënoo matal lépp, ndax mën nga wax ne dundu nit ñi lépp daanaka ci jant bi la tënku. Wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayn. Waaye bokk na ci tamit suuf si nga xam ne ci lañ nekk di ci dox, nga xam ne buñ bëggee tabax tabax ci, buñ bëggee gas gas ci, jëriñoo ci lu baree bari. Nañ xam ne jaamu suñ borom la bu suñ borom bind tàggatal ñu ko bu baax a baax, ñu koy jëriñoo ci wàll yépp, waaye jëriñoo boobu war nañu yëg tamit ki ko bind. Wal arda farasnaha fa ni'mal mahidun. Waaye bokk na ci xéewalu Yàlla yi feeñee gis tamit mooy taw bi wàcc, nga xam ne gis nañ suñu borom saa yu ko soobee ci waxtu wi mu jotee mu wàcce ko, bu ñëwee dundalaat suuf si, bu ñëwee saxalaat gàncax yi, saxalaat meññit yi nga xam ne ci la doomu aadama yi di dund, nga xam ne bu téyewoon ndox mi ay at àdduna si yëpp dana yëg ne moom rek mooy benn borom. Waaye nag li mu wax ne inna Allaha binnaasi la raufur rahim, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon nag xéewal yi ñu tudd ak yeneen yoo xam ne mënees su ko lim, am nañ ci wàccuwaay, am nañ ci warteef bu ñu ci war. Bokk na ci tamit ci xéewal yi feeñee mu li ñu tuddee ni'matu assalaam, te mooy jàmm, nga xam ne nit du xam xiimaam ndare mu tàqale koog moom. Jàmm ci sa yaram bala ngaa xam njëriñam, suñ borom teg la luy tax doo amati jàmm ci sa yaram, nga xam ne jàmm rek moo gën lépp. Waaye jàmm ci dëkk tamit, wala ci sa kër, wala ci sa réew, loolu tamit ñi ki nekk duñ ko xam ndare ñu am fitna ci seen dëkk, ci la ñuy xamee ne jàmm rek moo mat a ñaan, moo mat a wut tamit. Xéewalu jàmm boobu tamit war nañ koo sant Yàlla, ndax xéewal gu feeñ la, waaye tamit def luy tax Yàlla bàyyil ñu ko fi insha allahu taala. La suñ borom waxoon wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na. Loolu nag li bokk na ci li ñuy téye xéewal yi di ko sant Yàlla mooy taxaw ci jëf ju baax. Suñ borom nee ne fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saliha wa bashiri alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannat. Loolu nag kon bokk yi ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, ku ci nekk taxaw temm ci lu mu man ci jëf ju baax mu def. Ndax suñu borom dafa wax ci alquran al karim ne nit ki bu ko ab diggam jotalee, malaaka yi di jël room day mébét ñu mayaat ko tuuti ndax mu def lu baax. Rabbi irji'uni la'alli a'malu saliha. Loolu nag dinaa doon koy mébét ci waxtu woowu, fexe ba bi la Yàlla may temps bi, di la may jot gi, di la may tal gi, nga gaaw taxaw ci, te fexe ba yiy fabbi ci àdduna bañ laa fabbi. Yiy fabbee bari na lool, waxtu bu nekk xew-xew yeeg information yeeg yi ñuy dégg di ko gis, xarala yu bees yi ñu yor, yooyu yëpp bokk na ci liy tax di fab bi diggante nit ki ak jëf ju baax. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jëf yu baax yaatu na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na kullu naasi yaxdu fa baa'iun nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Ne nit ñi saa yu ñu xëyee rek, ñenn ñi dañuy xëy di def lu baax mu di leen jariñ, di goreel seen bakkan ëllëg, ñenn ñi di xëy ci safaan di alak seen bopp. Nit ku nekk nag war ngaa xëy ci loo xam ne day xettali sa bakkan bu ëllëgee. Loolu ñu ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci jëf yi gën a baax mooy waxtu yi ñu bañ koo neenal, fexe ba xam ne li gën a seer ci li nga am ci sa dund mooy heure bi ngay am ci àdduna, ñu bañ koo caaxaan. Daana faral di dénkaane alayhi salaatu wassalaam wala lenn ci ñu baax ñi: xuz min sixatika li maradik wa min xayaatika li mawtik. Boo wéree fexeel ba màng wér googu, Ndax da nga koy ñàkk ci kanam, waaye sa dund gi ci boppam tamit màng ko, ndax moom tamit da nga koy ñàkk ci kanam. Sëñ mag bi ne woon na: faxtaniman baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa lil xayrin hada qabla fawaatihi. Nee na gaawal, bul yeex ci màng li des ci sa dund ci lu baax balaa faat, balaa waxtu wi di weesu. Bokk yi, kon ñu góorgóorlu bu baax tamit ci wut xam-xam ak jëfe ko. Loolu ci jëf yu baax yi la bokk. Ci sàkku xam-xam ak jëfe ko bokk na ci li ëpp solo ci loo xam ne war nañ cee taxaw, rawatina ñi nga xam ne gën nañ cee toll, ñu bàyyi ko xel bu baax. Amul lenn lu nit di rëccu, du nit di rëccu mukk nekk gum nekkoon di ittewoo ci xam-xam, déedéet, wala mu xéroon ci loolu tam, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waajur wu nekk tamit dimbale ci sa njaboot bu baax a baax. Loolu ci jëf yu baax yi la bokk. Bokk na ci nit ki jokkoo ko ñi mu war a jokkool ci mbokk, mbokkook diine ak mbokkook xeet, ñu fonk ko bu baax, ndax suñu borom moo santaane ñu jokk ko te warmaal ko. Xam ne yow mi doomu aadama kenn nga ci ñoom, te bis lay jot tamit nga xam ne kenn nga ci ñoom. Benn waykat ne woon na: kullu bni unsa wa in taalat salaamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Mais nit moom lu mu yàgg-yàgg ci àdduna tamit, bis day jot ay mbokkam yenu ko di ko jébbali boromam. Kon nit ki ne jokkoo mbokk boobu moo tax suñu borom santaane ñu rafetal ci bu baax a baax ci lépp luñ mën. Bokk na ci jëf yu baax yi tamit joxe suñu alal ngir Yàlla te nekk ci yoonu Yàlla te sell ngir jëmmi Yàlla, mooy ñu topp Yàlla ci alal ji ñu suñu borom jox. Loolu farata la. Suñu borom nee na: man za alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu ad'afan kathira. Loolu ñu góorgóorlu ci bu baax, xam ne alal ji nga am ndénkaan la, te bokk na ci li gën nag mooy nga fexe ba bañ koo jàppe jumtukaay pour mooy Yàlla, waaye jàppe ko jumtukaay pour topp Yàlla. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Buñ ko def jumtukaay dimbale ko ñuy mooy, déedéet. Buñ ko denc tamit bàyyi ko fi rek ba bu ëllëgee mën naa mu tàbbi ci ay loxo ñoo xam ne dañ koy yàqate wala ñu dugal ko ci fu neexul suñu borom. Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Bokk yi, bokk na ci jëf yu baax yi tamit, rawatina ku dëkk ci dëkk bi nga xam ne sëriñ bi dafa sonn ci sos bi ak ci taxawaay bi, ñu fexe ba bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne doon na ko ñaan, li nga xam ne doon na ci yare, li nga xam ne daana ko digle, te loolu lépp weesuwul jëf yu baax yi ñu doon wax léegi ak njub ak topp suñu borom subhanahu wa taala. Loolu rek la sëñ bi ñaan ci dëkk bi, ñooñu la fi bëgg. Te mooy bëpp jullit boo xam ne Yàlla moo la tax a jóg, moom dara na la ci dëkk bi. Moom loolu la ñaan suñu borom ci dëkk bi, loolu la fi bëgg tamit. Kon loolu tamit ku fi dëkk nga fexe ba góorgóorlu ci loolu. Loolu farata la, ñuy bàyyi ko xel bu baax te def ci lépp luñ man. Fexe ba ndaw ñi tamit ñu fexe ba ñu góorgóorlu ci wàllu googu, rawatina jikko yu baax yi nga xam ne mag ñi dañ koo amoon te nekk jikko yu islam, nekk jikko yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yare woon saxaaba yi, ñu fexe ba mu gën a dëgër, bañ a réer. Bokk na ci nit ki am lu muy jombul. Boo xoolee léegi daanaka nga gis ne daanaka ñu ëpp ci adduna si day mel ne léegi daanaka nit ki amut lu ñuy jomb ci baat. Baat bu nekk rek lañ mën a yëkkati wax ko, nit ñi di ko dégg. Ca fekk loolu ab jullit dëgg-dëgg day am ay lu muy rus ci làmmiñam, ndax suñu borom moo ne: wa qulu linnaasi xusna. Boo xasee day wax rek nee na na rafet bu jëmee ci nit ñi. Loolu ñu fexe ba sàmmat ko ca téye ko farata la. Bokk na ci njàng mi ak yar bi, ñu fexe ba garder ko bu baax a baax. Waaye tamit nangoo yëngatu, te mooy bañ a xëy toog loxoy neen. Loolu bokk na ci li sëñ bi daan gën a santaane di ko dénkaane bu baax a baax. Daawul bëgg nit xëy te defu dara. Kon fexe ba nit bu nekkul ci njàng rek na nekk ci liggéey bi, loolu farata la, ndax dana tax ba waxtu yi duñ ko neenal. Waaye bokk na ci worma ji nga xam ne islam da ko santaane bu baax a baax, bëgg nit ki jox worma ñi mu ko war a jox, rawatina ay waajuram. Loolu ñu ngi ciy dénkaane ñu gën ko jëmmal te sàmm ko bu baax. Yal na suñu borom jéggal bépp bàkkaar te musal nit ci bépp ñaawteef te faj aajo yi jullit ñëpp. Moom moo xam ku nekk aajo, moo xam ku nekk tamit la muy ittewoo te moo ko mën a faj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.